Waa, greetings, di leen nuyuwaat rek. Ñëwaat naa seen mbokk la Omzy K bi. Épisode bi maa ngi leen bugg a wonal naka ngay restarté sa phone bi. Xam naa ñu bari iPhone pour ñu restart ko daf dee nekk problème. So bii nii maa ngi leen wonal the fastest way of restarting your iPhone, the fastest way noo mun a restarté sa iPhone bi. Loo mun a def rek, da ngaa dem settings. Soo ñëwee settings fii, looy def rek is very simple. Demal ba accessibility. Soo àggee accessibility moo nekk fii, demal touch fii nii. Touch moo nekk ni fingerprint, finger baa ngi nii, touch. Soo demee touch, nga dem accessibility, touch si kaw. Soo demee léegi am nga select one of these, waaye soo pressé bi yoon long press, long press moo nekk bii nii. So I select this one, long press. Soo ñëwee, option yi yëpp lam laa jox, waaye remember ne restart dañu war a xool naka la ñoo, maa ngi leen bëgg a wonal naka la ñoo restarté am phone bi. Soo lay def rek, da ngaa wàcca nii, wàcca ba si suuf, di nga gis restart fii. Soo cliquer on restart, léegi fu mu nekk nii mun naa la ko démontrer dal fii. Looy def rek moo nekk long press. Xam nga soo bàyyee fii nii long press ko, da ngaa teg sa loxo bi foofu noonu ba mu yàgg rek pour sa phone bi mun a restart. So lu tax ñuy restart? Comme yaa ngi use sa phone bi, mu ngi yàgga, am na apps yu bari yaa ngi ko ubbi, ñu ngi run si background bi, daf di drain battery bi. Léegi loo mën a def, da nga dee bëgg a restart, sometimes da nga dee press ay button button pour restart is a problem. So looy def rek, léegi fu mu nekk nii ma démontrer la nga gis ko. Looy def rek, da ngaa teg sa loxo si kaw assistive touch bi. Gis nga mu ma display restart and cancel. Léegi su ma laalee restart bi rek, phone bi da ngaa gis rek mu restart, mu restart. Su restarté léegi dafa jël few seconds, léegi mu pop out. Lu may def rek, dama dugal sama password bi pour am access si phone bi waat. Few seconds léegi nga gis mu ñëw display, dafa dem in a lock mode. Su ñëwee, gis nga Apple bi display na. Léegi dafa ñëw straight si lock mode bi. Su ñëwee, lu moo def rek, dafa kill, how to call it, apps yu nekk di run si suuf, dafa kill ñooñu ñëpp. Léegi phone bi dafa nekk léegi fresh. Léegi nga ñëw dugal sa password bi. Soo dugalee sa password bi, mu jox la like fresh start. Léegi gis nga nii la ñoo mun a, nii lañ dee defee restart. Is very easy. Looy def rek, da ngaa dem settings. Soo àggee settings, da ngaa ñëw accessibility. After accessibility, nga dem touch. Soo jógee touch, da ngaa dem accessibility, touch. Long press moo nekk bii nii, long press bi, comme like long press bi. Bu leen fàtte suma épisode bi le moo nal naa leen naka la ñoo screenshoté. Boobu moo nekk double tap, double tap nga screenshot. So long press bi moo nekk da ngaa teg sa loxo si kaw assistive touch bi ba mu yàgga nii, daf laa displayal, how to call it, daf laa displayal restart lii bi nii. So this is the fastest way of restarting your phone. Jarul ngay press press ay button. So this is the fastest way. Xool ma si suma next episode bi, ma wonal leen another feature again. Jërëjëf.